Mais am na lu mu ci am. Xam nga tey ji nit ki doo taxaw ni ko maa ko ëppale lii. Waaye xam naa ni daal man au moins ci yi ma am ji xam nañ ko. Te tey ji jàpp naa ni man ci 10 dernières années yi Yàlla dogal na ci bokk naa ci jeunes yi nga xam ni lépp lu ñu am Rufisque lañ ko indi. Lépp lu ñu mën ñu ngi koy jàppale askan bi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo dëkk, ñoo nekk. Donc nag tey man mënu ma wax ay compétences Ismaïla lii la mën wala mënul lii, parce que moom toogul fii. Comprendre la? Man maa fi toog. Tey bu toogoon loolu dinañ ci mun waxtaan. J'ai beaucoup de respect nag pour lui. Aw maag moom benn xaar ma Yàlla. Comprendre la? Mais jàpp naa ni daal man je suis le fils authentique de Rufisque boo xam ne maa fa juddoo, yeroo fa, màgge fa, sangu ci géej gi, dara mu ci canal bi, sàcc mango, xam dëkk bi. Ñun ñoo war a defar suñu dëkk. Moo tax ma jóg laaj ville de Rufisque.
Te dëkk bi dafa bëri yu fa am yoo xamante ne doxalin bi neexu la ci gestion bi nga xam ne moom moo jiitu ba tey ñu dem
Parce que tey jii boo xoolee mairie Tëngéej tey jii, man du ma man d'accord ma, chaque jour da nga koy dégg, y a combien de gens yoo xam ne tey ñu ngi fayee ko salaire ci mairie bi te duñ fa xëy. Liggéeyuñu dara, dañuy kii, parce que tey jii boo nekkee candidat di wut, da ngay gis ñu bëri ñëw ànd ak yow ni la pour boo faloo nga embauché ma. D'accord, man su ma jëlee maire bi du ma dàq kenn de, waaye ku xëy siwul doo fayeeku, parce que xaalis bi ñu leen di fay mun nañ ci defar tali, mun nañ ci jàppale les étudiants. Da ngay gis ku jàng ba am bac dem université, passe moo koy tax ñu dàq ko école. Parce que tey jii bu fekkoon maire bi jël na en charge, jël benn immeuble fii à Dakar boo xam ne booy yi ku ci am bac boo ñëwee foofu mën fa fanaan wala yooyu di jàngi, wut benn loolu maire bi mën na ko jël en charge ci salaire yooyu nga xam ne ñu ngi koy jël di ko jox ay.
Mais loolu maire bi def ko soutenir ses étudiants.
Gisuma ko, gisuma ko, dégguma ko, parce que man mii am naa ay étudiants yoo xam ne xam naa leen sax tey jii ñu bokk ci yeneen candidat, nekk ci yeneen liste yoo xam ne man maa ngi jàkkaarloog ñoom, yoo xam ne bi ñu nekkee université man dama leen doon jàppale man mi. Comment la? Donc nag man gisuma ni maire bi loolu mu ngi koy def. Comprendre la? Tey jii Tëngéej boo jëlee oto, sa oto boo ko taalee, soo yeggee si juuti bi fi ñoo juuti bi, boo xoolee dafa lëndëm, dafa lëndëm trop.
Muy défaut d'éclairage public.
Boo xoolee benn hôpital lañ am, parce que beneen kii bi dispensaire bi district de santé la, mais boo xoolee am na ay quartiers yoo xam ne yu nekk ci biir Tëngéej, ay quartiers yoo xam ne bi mu juddoog léegi ça fait plus de ay 20 ans, 25 ans, mais da ngay gis ay nit yoo xam ne sax bu ñu am doom si mbedd mi lañ koy amee, ci dëkk boo xam ne mu ngi jege à 20 kilomètres de Dakar. C'est pas normal. Donc nag un maire dafa war a nekk xale buy jóg di jàpp ay omum, nekk jeune, dugg xam li xew si dëkk bi, defar dëkk bi. Loolu moo ñu tax a jóg.
Alors Alors dégg nañ la Mame Gor.
voilà.
Madame Cissé.
Waaw.
Ngeen jàkkaarloo ak ay candidats yu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Déjà bu ñu ñëwee rek ci coalition Benno Bokk Yaakaar Tëngéej dafa xaw a jaxasoo sax ci xelu nit ñi, ndax ñoo xam ne ñoo bokk benn coalition, maanaam di xëccoo benn ville, taxawal ay liste parallèle. Mën nañ ci tudd Seydou Diouf, mën nañ ci tudd Albert Ndoye, mën nañ ci tudd ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne même si peut-être weñaar nañ seen loxo ba amaana sax ñu nangu.
Am na Souleymane.
Ñu nangu.
Am na kii, am na Doudou Maïssa.
Mais Souleymane Ndoye créé wul liste parallèle quand même. Nangu na Doudou Maïssa.
Non, bokkoon na si ñun ñu woo ko mu daw.
Souleymane Ndoye
bokkoon na si ñun ñu woo ko mu daw.
Dañ ko woo mu daw.
Sama sœur boo ko convaincre.
Waaw, de toute façon Souleymane Ndoye rejoindre na quand même Ismaïla Madior Fall, rejoindre le choix du président Macky Sall. Mais d'abord ci seen biir xëccoo boobu ci coalition Benno Bokk Yaakaar, est-ce que dina yomb?
Man de dama gëm benn affaire que buñ ne coalition Benno Bokk Yaakaar, njabootu Macky Sall ñëpp mën nañ ci daje. Mais nag Tëngéej dafa doon une ville très politique, ville boo xamee ne bii ne buñ ne lépp luy indépendance su Sénégal ci suñu salle de fête googu lañ ko waxtaane. Lu bari ci histoire u Sénégal foofu lañ ko commencé bind. Donc dëkk boobu il faut mu politique.
Politique ne veut pas dire quand même ngeen am ñeenti candidats yoo xam ne.
May ma yegg si.
Waaw, dañu wuyoo wala di bàkkoo, dañu Benno lañ bokk ba pare ber seen liste.
Politique bu Tëngéej, ku ci nekk bala ngay dem Benno Bokk Yaakaar, bala nga doon rejoindre Macky Sall, am nga foo jóge woon, am nga histoire. Ñii nga jógee ARC, ñii nga jógee feneen PDS, ñii nga jógee fenn ñëw rejoindre Macky Sall. Il est tout à fait acceptable, lu ma wax normal, il est tout à fait acceptable que.
Que président Macky Sall wax li gars yi ne leneen la ñuy def, donte rafetlu wuñu ko, parce que yaakaar naa ne, gëm naa ne gars yëpp mënoon nañu ñëw ñu liggéey dans le Benno et derrière le ministre d'État Ismaïla Madior Fall. Mais nag am na lu xew. Li am nii, c'est pas une première. En 2014, Doudou Maïssa demul woon ak coalition Benno Bokk Yaakaar, dafa defoon liste parallèle. Donc mësul nangu au local accepter li ba Benno Bokk Yaakaar wax. Njàngat la et les gens war nañ ci mën a sukkandiku pour année yii di ñëw, ba nga xam ne bi ñu xam ak ñan la ñuy defal coalition. Coalition du ne bu neexee ma ñëw ànd ak yow, bu fekkee ne arrangé wu ma, ma ñëw ànd ak yow.
Mais jàngat jàngat bi, est-ce que warul nekk ci seen côté, puisque Rufisque est la seule ville boo xamante ne les listes parallèles ni mu fa mel dafa ëpp? Dakar fii, liste parallèle bi benn la, muy Mame Mbaye Niang bi nga xam ne dafa dem ak 2035 jàkkaarloog Diouf Sarr. Mais bu ñu nee quatre candidats yu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ber seen liste ne duñu ànd ak Ismaïla Madior Fall, soit Ismaïla Madior Fall, est-ce que waru leen ci woon taxaw?
Non, mais soit Ismaïla Madior Fall, damay bëggal déjà ñu leeral benn affaire, que Ismaïla Madior Fall n'a pas été imposé par le chef d'État, na leer. Ismaïla Madior Fall, ce sont les artisans, ce sont les mareyeurs. Aha kay, may ma nag, may ma nag.
Madame Cissé, le dernier mot, le dernier mot revenait au président Macky Sall.
Aha kay. Waaw, mais am na loo xam ne lii ne bu fekkoon ne benn yambar la ñu ñëw tegal ñu ko, mu wóor président Macky Sall ne kii il n'a aucune chance de gagner, deful sondage, deful dara pour xam ne kii dina gagner. Président Macky Sall, il n'est pas du ne parce que Ismaïla a de beaux yeux wala daf ko jegeñ moom moo tax mu jël ko, parce que il pense que am na chance pour gagner les élections et l'avenir nous dira. Waaw, je pense que c'était le bon profil et peut-être qu'on y reviendra dans l'offre politique, dans la façon dont nous l'avons choisi. Mais li leer ba leer mooy ne un, imposé wuñ ñu ko. Deuxièmement, ce sont des entités yu nekk biir Tëngéej, ay doomu aadama, que ce soit ay artisans yi, que ce soit ay étudiants yi, que ce soit jigéen ñi, que ce soit ay waa, mais gis nga unanimité.
Et pourtant amul unanimité ci Benno Tëngéej. Maanaam daf ko ñàkk de trop, foofu laa bëgg a waxee, c'est-à-dire quatre candidats.
Waaw, mais ñàkku ko de trop, c'est-à-dire que ñàkku ko de trop. Soo jëlee ko mel ni Souleymane Ndoye, bon, demoon na, comme il dit, on l'a rattrapé, mu dellusiwaat. Waaw, mais xam nga bëgg nit sa waay.
Est-ce que loolu du leen affaiblir?
Tëngéej ñun xamante nañ. Tëngéej dafa am spécificité. Gis nga tey jii man bu ma nee dama bëgg, dama am légitimité, am na ñu bari ci jigéen ñi ñoo xam ne ñi duñ ma ko nangul. C'est comme ça, loolu Yàlla moo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, waaye sa waaye bu amee légitimité tam, am na ñoo xam ne ñi nanguwuñ ko. Yàlla Tëngéej nag moo ci gën a rawati. Wax naa ne Tëngéej dafa am benn fardeau historique ba nga xamee ni bii ne politiquement gars yi pour ñu nangu nit, mais dafa metti. Da ngay xeex, man damay xeex tous les jours au niveau des femmes, mais sama leadership nanguwuñ ko et je l'accepte. Parce que ça veut dire que ne damay bombante tous les jours. Waaw, noonu la mën a demee. C'est-à-dire que am na ñoo xamee ne ñii ne mënuñu la ma mën, mënuñu ko, mais bu ma taxawee dañuy naan dañuy taxaw. Loo si mën.
Dañuy defanteeg yow daal.
Waaw, dañuy defanteeg man. C'est-à-dire que loolu waa Tëngéej, c'est-à-dire le miroir là, ce que disent les Français, chaque jour da nga war a xoolaat miroir bi, xool ba xam sa bopp ndax yow mii tu peux. Je veux rek mënul yor yaf yi de, mooy ndax est-ce que je peux ou pas. Et je pense que les gens doivent pousser leur réflexion au-delà de ça.
Donc ñi ngeen jàkkaar lool, yéen a leen mën, yéen ngeen jàkkaar lool.
Ah, man saa waaye bu ma mënul woon du ma jàkkaarloo. Bu ma mënul woon wala mu wóor ma ne je peux pas, du ma dem. Daf may leer kay ne am naa lu nekk sama ginnaaw, mu wóor ma ne lii nii am naa ci solution scientifiquement. Xam nga li ma la wax. Et puis doon en plus doomu Tëngéej, man donc ah ma dem nag. Et nañu bàyyi di naan man Tëngéej laa juddoo. Maam Góor mon frère, xam nga Barack Obama ñee nga naan dafa juddoo fale ñëw ñu def ko doon na président États-Unis. Le maire d'Angleterre indu la.
Qu'est-ce que vous voulez dire?
Non, nañu Non, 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 c'est-à-dire que quand il dit
Ismaïla Madior Fall juddoowul Tëngéej wala lan nga bëgg a wax foofu?
Non, man Tëngéej laa juddoo nag, ma sœur nag, il faut ma koy wax.
non, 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 man Tëngéej laa juddoo.
Je suis le fils authentique de Tëngéej comme yow.
Waaw, mais loolu non, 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 c'est-à-dire que ne am
Ñun Tëngéej lañ juddoo, fa lañ màggee, am nañ droit wax loolu.
Mais pourquoi loolu gêné la?
na débat yoo xam ne yi genew ma, dama ne man en tant que être humain, Mame Binta bu tukki xam li xew ci àddina bi, Am na affaire yoo xam ne yi ne bu doonee critère, sànq dama ko bind fii bu mu ne être né à Rufisque, c'était un critère.
Pourquoi loolu gêné la? Alors.
Pour man, affaire boobu, c'est un débat dangereux. Waaw, c'est un débat dangereux et populiste et il faut que ñu éviter affaire yu mel noonu. Tëngéej, xam nga lan la nekk fa, am fa njëriñ, mën fa def, moom moo gën juddoo fa te mënuloo fa dara.
Mais nag dëkk nag boo ko bëggee jiite.
Je ne parle pas pour répondre à qui que ce soit. Dama ne rek ne su àddina bii ñuy dox nii ak conglomération yi ni muy demante ak duggante bi, rapport yi nit ñi di am, ñi ki jógee Thiès ñëw wàcc Tëngéej mu doon ëb, su dee ne vision boobu la ñu am pour Tëngéej pour mu développer wu, kii jógee mban xaw ma ban dëkk, Bandaxun, ñëw wàcc Tëngéej, yaayam nekk fa, sëy fa, mu kii kooku bu mënee Tëngéej loo xam ne lii ne keneen mënu ko fa, je le supporterai parce que
Bandaxun.
Mais nag
foofu laay waxee.
Te moom moo fi waxoon ku defar dëkk bi lañ bëgg.
Waaw, être né à Rufisque, ça ne doit absolument pas être un critère.
Maa ngi ñëw ci yow Mérico.
Fatou Abdou, Ma sœur moom suma sœur la, moo ma yar.
Dañ ko moytu quoi.
Kii moom mënuma ci moom dara parce que sama sœur la. Mais xam nga, nit ku nekk am nga droit. Mais mbër yi sax bu ñuy dem ci làmb ji dañuy bàkku. Man damay tiitaroo ni Tëngéej laa juddoo.
Bien sûr.
Ci quatre communes laa juddoo.
Je suis d'accord.
Tëngéej laa juddoo. Boo ubbee sama garantie ne à Rufisque moom man du ma sax yaay de. Njëmbat laa fa laa juddoo. Nekkuma waaxu ma ñëw dugg Tëngéej. Non, xaar xaar, non, damay wax.
Mais kan ngay waxal? Parce que si vous insistez,
Xam nga
C'est pas un
non, yéen bu ngeen
dëkk, xam nga dëkk, non.
débat.
insister ci loolu,
Waaw,
C'est pas un débat.
c'est comme si y a un débat bu am ci biir localité bi par rapport ak ki fa juddoo ak ki fa juddoowul.
non, c'est que Sama sœur daf ma wax léegi, mu ne ma waro comme ni ma waxee noonu, moom sama grande sœur la, man j'ai beaucoup de respect pour moom. Moom sunu famille sax dañoo jaxasoo. Kii yaayam ak sama yaay nii lañ mel, benn bakkan lañ.
D'accord.
Gisoo bi ma duggee fii dama kontaan bi ma gisee rakkam Moustapha mu ngi ci biti, ñoo yàgg a ànd. Donc ñun ñëpp benn bopp lañ. Mais man damay tiitaroo ni Tëngéej laa juddoo. Xam nga dëkk soo ko bëggee jiite da nga fay am dijaay, am fa bàjjan, am fa goro. Mën leen a yërëm, am ci ñoom yërmande. Man dama am bàjjan, ay bàjjan laa am Tëngéej, am fa ay goro, am fa soxna, sama famille soxna nekk fa, samay mbokki yaay nekk fa, samay mbokki papa nekk fa, sama ñëpp nekk fa. Loolu ku dee loolu boo ko waxee c'est dangereux, mais daf may jaaxal. Ñun ñooy doomu Tëngéej, les fils authentiques de Rufisque. Tey am na ñoo xam ne nanguwuñu ànd ak Ismaïla Madior parce que dañ naan dëkku fa. Am na ñu koy wax, man waxuma ko nag, mais am na ñu koy wax.
Ah oui, Ismaël Madior dëkk fa.
Comprendre la bëgg expliquer? Da nga koy dégg. Xam nga man nag man sañ wax laa. Li ma dégg si nit ñi di ko wax mun naa ñëw fi wax ko, mais man waxuma ni man moom dëkku fi wala dëkku fi wala lii di, mais am na ñu koy wax. Est-ce que comprendre la? Man nag su ma juddoo ci dëkk bi, yeroo fi, màgge fi, di génn di tukki, sama grande sœur ma wax léegi nii moom dafay voyager. Man je voyage beaucoup. Foo dem si àddina bi, Tëngéej boo nee fa laa dëkk, dañ lay xas. Lu lay xase, seen dëkk bi dafa salte, dafa def lii, dafa def lii, dafa def lii. Donc loolu tey ji poussé nañu ci tey ji kii ba muy def politique yàgg na. Comprendre la? Ñun suñu ñëwee di def politique, defuñu ko parce que dañ koy def politique, mais dañuy def politique autrement. Tey gis nañ ay hommes d'affaires yoo xam ne tey jii ñu ngi taxaw ci télé. Bougane laa nekk. Bougane a ngi nii bokk ci élection yi, créer ay candidats fépp ci Sénégal. Parce que day jàpp c'est un homme d'affaires qui a réussi créer ay emploi ci Sénégal, di jàppale nit ñi. Ñu bokk génération man ak moom, mu ubbi sama ay société di liggéey, nekk chanteur comme Youssou Ndour ni mu ko defee. Tey juddoo ci dëkk, yaroo fa, màgg fa, xam ni man mii mun naa dem wuti ay investisseurs, indi leen sama dëkk, defar sama dëkk. Moo tax ma laaj dëkk bi. Dëgg la, dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën, waaye dëkk ci dëkk bi ba pare di defar dëkk bi moo gën a baax dëkkoo ci dëkk bi bëgg a defar dëkk bi.
C'est important aussi loolu. Alors Mérico, commune Rufisque Ouest, tey lan mooy xemmemteef bi ba tax nga samp sa ndënd? Lan nga
Rufisque Nord.
Non, non.
fa Rufisque Nord, excusez-moi. Lan nga jàpp ne moom moo doxul ci mairie bi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon localité bi pendant 7 ans ba tey nga samp sa ndënd?
Bon, Fatou, li nga wax, ñoom ñoo fa nekk, sama ñoom yaay ñoom ñoo fa nekk, mooy maire sortant ñu ngi foofu si ñoom.
Waa Benno.
Dama ne sax li ngeen doon wax bu may déglu, man dama ne Tëngéej dafa yàkkamti. Tëngéej moo yàkkamti, Tëngéej du lii quoi, dafa yàkkamti.
Maanaam lu ñu war a defar la ca na mu gën a baree daal.
Xam nga commune bi ma nekk, décret 96 745, ça fait combien d'années? 1996 ba léegi, commune Nord. Je pense 30 avril 1996 lañ déclenché commune Nord, y a rien. Boobu si laay est-ce que dugg naa élémentaire ba léegi, Fatou, y a rien. Ñu mën a soulever ay débat Doomu Tëngéej, doomu Tëngéej nag en personne moom, suñu maam Kumba Lamba moo yàkkamti. Te du ay 50.
Le débat, c'est pas ay doomu Tëngéej ak
Du doomu Tëngéej, déedéet. Tëngéej dafa yàkkamti. Tëngéej xamul mu yàkkamti. Ndaw ñi ñoo jug, ñun dañu jug. Ay président, ñun dañu innové, ñun ñoo tax nawetaan am Tëngéej. Di saluer de passage sama président Ibou Guèye, le président de l'ASC Lebougui. Ñun ñooy waa Dangu. Je suis de Dangu, Ibou Guèye, il est de Dangu. Bu Rufisque xale yi amee loisir ren, c'est à cause de nous deux. Kaakalam Lébu gi joxante ay mayo, être uni. Le ministre mu gis ko, rafetlu ko avec les moyens yi ñu dépensé. Tooguñu fii pour dara, dañ fi toog nag, dañ bëgg Tëngéej. Bëggeew ñu ko nag ci làmmiñ, parce que lii lu mënul ñàkk la. Mënoon nañ dudd nag ba génn àdduna, duñ toog fii. Boo demee laajte Malick Mériko à Rufisque, bàyyi naa la ak lépp. Donc Tëngéej moo soxla loolu, sunu maam Kumba Lamba.
Lan mooy jafe-jafe bi, Malick?
Non, fa bay metti, volet yëpp ay metti.
Maanaam?
Axe yëpp dafay metti.
Maanaam?
Xamoo lu ñu war a def? Yaay booy, damay d'accord ak suma grand tuuti. Ñun dañu dëkk Tëngéej, fii la ñuy liggéeyee nag à Dakar. On est des jeunes entrepreneurs, yor suñu société, nekk ci monde bi, di tukki, di dem, di ñëw. Ñun dañu yàkkamti boobu, partenaires yi ñoo ñu yàkkamti, ñu jël lii, ñu dóor ko mu daanu. Ñun dañu am canal bu tubaab bi déclenché depuis quelle bonne année, ñu toog rek. Tey Tëngéej, Fatou, boo fa duggee, je te dis devant le bon Dieu, da nga naan du 20 kilomètres de Dakar. Tey lu ñu taxaw fii, mu ngi naan mag wala dara, population bi benn maire moo ko jege, mooy suñu papa Aliou Fall Mar. Da leen di dóor, moo leen joxoon la fois passée. Mais local du ko fooyee, dafa bëgg dëkkam te Yàlla tax. Waxee ñu ko sunu kii de, da ko bëgg. Li tax ñu rejoindre ko ci politique, dañ ko rafetlu ba mu waree xeex fa xeex bu métti. Ñun jeunes yi, mu jël ñu, ñun ñëpp. Man un mois laa def ci politique. Les grands monsieur de partout, fu nekk, samay oncle ñoo nekk au nord. Amar Mané, c'est mon oncle. Ami Sow mooy suma yaay. Ablaye Sow, deuxième tête de liste majoritaire du nord, mooy suma nijaay, moo namp jox suma yaay. Man ànduma ak ñoom. Lu tax? Jeunesse bi moo yàkkamti, dañ may yàkkamti, damay daw.
C'est-à-dire manquement yi la ñu bëgg a xam.
Waaw, léegi Jeunesse bi ñoo ma yàkkamti, dañ ma toog, dama nekk ak ñoom guddi ak bëccëg.
Waaw, manquement yi.
Damay dóor Dakar, heure yi dama fiy jógee Dakar, du ma toog Dakar. Damay abal waa Dakar suma location fii, dem Tëngéej.
Fanaani fa.
Fa lay fanaan. Dañ fay fanaani, dañuy wàcc Paris, duñ ko jéggi, ñëw fanaan Tëngéej. Fatou, bu ñu naxante, yaay booy, gis nga nag, xale yi ñoo màgg. Dañu bëgg leen ñu comprendre que système bi, ñun dañu sonn, le nord souffre, te kenn du ko dindi nag, ñun jeunes yi ñooy defar.
En termes d'infrastructure, dafa am d'infrastructure, dafa am ay jafe-jafe foofu, éclairage public dafa am jafe-jafe, parce que je veux bien quand même nga wax point yi nga xamante ne jàpp nga ne naam, bu fekkee ne sax mënuñu wax ne lépp bon, mënoon na gën a baax li fa jot a am ba tax nga bëgg a samp sa ndënd, lan la exactement?
Bon Fatou, le nord, tout le nord souffre. Du ma lu ko nëbb, dañu tëj. Man du ma politicien, liggéeykat la, liggéeykat la. Sama papa bu liggéeyul woon, du ma ànd ak moom. Déggoo lu ma la ñii diriger seen tête de liste, ce sont mes oncles, mais ànduma ak ñoom liggéey. Mën naa ànd ak ñoom liggéey nag tant que Tëngéej jagaluñ ko, topp ñu système bu baax. Parce que mam Jasaako mu ngi koy wax léegi, il a raison. Budget bi, man je pense bien que ne ñoom amuñu si xam-xam. Budget loo koy doyee? Mënuma ci dara, bàyyil, dañ la ko jox, teg nga ko, xool nga ko. Le nord xam nga fii metti, mais génnal ci biti. Tu as 5 ans, tu as 5 ans, am na ñoo xam ne mën nañ la jàppale nga defar sa town. Te ñooñu yàkkamti, parce que dañu toogul. Xam nga tey fu may waxee mooy ñun jeunesse Rufisque Nord, Rufisque si boppam nag, en grosso modo ñoo jël suñu bopp, ñun jeunesse. Étant président d'ASC de l'ASC Kakalam, finaliste, toog ñu yàq nawetaan, ma enchaîné waat, parce que Tëngéej xale yi dañuy bég par force. Tëngéej mënoo am foo naanee sa kaasu café.
Mënoo am foo naanee sa kaasu café, il faut nga ñëw ba ay Brioche Dorée, te ñooñu ñëpp ci Tëngéej lañ juddoo.
Muy ay jafe-jafe yoo xamante ne fekk ngeen ko fa.
Fatou, man maa la ko wax. Dañu jël sunu pap Alioune Fall Mar, l'homme social, le gentle pa, le gentle maire, ki nga xam ne Tëngéej rek moo ko ñoraa. Du ma la nëbb, li muy wax dëgg la de. Bu ñu xaar sax ay mareyeurs yi ñuy wax ni midi, je te jure, midi ñu xam ne waa ji dëkku fi.
Dimanche midi.
Dimanche midi mu jeex tàkk.
On va pas s'attarder sur le débat dëkk na fi wala dëkku fi, parce que je pense que li lépp solo mooy le plan de développement communal d'une localité, te ci loolu la ñuy wax. Bu ñu déggee fa ngeen jot a am muy Pikine Nord, am na jafe-jafe, coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo ko jiite woon. Tey bu ñu waxee ville amul territoire, dafay dem laal gox yeeg gox goxaat yi pour jàppale leen. Li ngeen xam ne moom ngeen war a wuti bëri na. Madame Cissé, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga moo fi yëkkati, jafe-jafe yi dafa mel ne bëri na Tëngéej, nan ngeen ci taxawee?
Jafe-jafe yi moom il faut mu bari Tëngéej, ndax bu fekkee ne dañu am ville xam ne amul territoire, ñu am ñetti commune, commune bu nekk ak façon ba ko gars yi di doxale. Alioune Fall Mar, en commençant par lui, dafa am bilan. Yaa ngi ko bëgg a def jantal pa teg ko ville, mais ouest ba gaa yaa ngay jooy parce que liggéey ba moom mooy maire bi ba léegi. Donc yaakaar naa ne quelquefois aussi bu ñu wax rek pour def politique, nañuy wax tamit en toute objectivité. Loolu dafay baax ci politique, parce que politique politicienne bi, quand on est jeune et qu'on veut faire la rupture, def naa ne dafay baax ñu teg ko de côté. Boo ma amee nag li nga ma laaj ci naka la ñu war a def, yaakaar naa ne ñun dama ne la depuis 2 ans ñu ngi saytu di xool gaa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Tëngéej, dëkk ci quartier yi, ñuy def ay enquête di xool fan moo metti ak lan mooy seen ay priorité goxoo gox nag. Ah, bu ñu xoolee quartier yi, li nga xam ne moom mooy doon toujours priorité wu gaa yi, te ñoom ñi ñëpp kenn duma ci démentir, moom mooy l'assainissement. Assainissement mooy problème mu Tëngéej. Ndox bi dina ball, eaux usées yi gaa yi amuñu fuñ ko def, et bu tawee tamit poto poto lay doon Tëngéej. Waaw, donc ça veut dire que liggéey bi nga xam ne bii ne au niveau des mairies ak liggéey ba ñu war a def ak état, wax dëgg Yàlla des na, ndax tamit dëkk vision moo ko yor.
Dafa des.
Ñun nag par rapport ak boobu rek laa lay wax pour l'instant. Suma candidat Ismaïla Madior Fall, ci offre politique am daf ne Tëngéej d'ici 10 ans dinañ teg benn plan décennal ba nga xam ne bii ne problème mu ndox bi ball, parce que Tëngéej lu ci ëpp cuvette la.
Waa duna le plan décennal de lutte contre les inondations ba
Non, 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 may ma ma yeggal quand même.
Fatou, Fatou, non, est-ce que xam na Ismaïla moom?
Non, may ma, may ma.
Est-ce que xam na Ismaïla moom? Xam na ko. Kañ la xam Ismaïla moom?
ndax moom xam na ko.
Suma yaay yàggul. Ismaïla ñoo dëkk 20 ans laa def est. Pape Madior mooy papam, suma papa la, suma xarit la. Ismaïla suma grand la.
Nga mais doo ma may ma yeggal suma plan décennal.
Pape Fall suma waay la.
Lan moo fi tax ba nga war ma dagg?
Donc le maire, xam nga bu ñu toogee,
Non, non, lan moo fi tax nag?
Xaaral mu yeggale.
Xoolal, bu ñuy waxtaan, ñun ñëpp ñu dëkk
Bàyyi ko mu yeggale.
non,
Tëngéej,
Waaw
suma yaay la,
nga baal ma.
Malick,
parce que buy développé ci Ismaïla, ah
Monsieur Mérico, je ne développe pas sur Ismaïla, je développe sur notre offre politique.
oh non,
Maintenant, su fekkee da nga am benn affaire personnelle ak Ismaïla, que papa mag yow, et cetera, et cetera, man loolu indiw ma fii.
suma grand la. Mais est bi mu nekk, est bi mu dëkk, fi ñu dëkk ñun Arafat, ah ma dëkk fa 20 ans.
Waaw, mais yow lu luy problème bi ba man waruma wax?
Man je sais que ne tey non, dagguma la yaay booy, par respect, c'est que
Lan mooy problème bi ba nga dagg ma? Loolu laa bëgg a xam. Aha kay, tout le monde
léegi bàyyi ko mu yeggale.
Tëngéej moo yàkkamti.
ñu ngi xool ne danga ma dagg.
Tey bu ñu toogee fii, Fatou, pour dire vrai, bu ñu toogee fii,
Waaw,
Léegi bàyyi ko mu yeggale.
débat bi il faut ñu tekk ci axe. Axe bi xam nga mooy lan?
Mais après boo amee sa tour de parole.
Axe bi mooy lan? La jeunesse. Man yii du ma ko déglu, xamal tax. Je suis très jeune.
Non, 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 nous sommes dans un débat.
Déedéet, non, non, je suis très jeunesse bi nañu wax ñoom, nañu tegal.
Malick, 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 nous sommes Malick, nous sommes dans un débat.
su fekkee ne agressivité la, mën naa la fay uyu ci yoon boobu. Non, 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 dama lay wax, je peux être très ferme.
Non, non, maman,
Non, non, c'est-à-dire que mënuloo jël inélégance nga teg ko, may wax nga dagg ma parce que damay wax plan décennal, yeggalu ma, nga wax ma Pape Ismaïla, et cetera, et cetera.
non, non, man
Il faut qu'on soit clair. Ñu ngi ci émission télé, May wax sama plan, bàyyi woo ma ma wax, parce que yow da nga am jeunesse. Effectivement, man tam am naa ay doom yu tolloo ak yow, mais di nga ma bàyyi nag ma wax sama plan décennal. Après booy wax waxu Ismaïla Madior, nga jël beneen plateau nga wax ko fa.
Dama wax.
Wala kon bu la ko Fatou Abdou mayee nga wax.
Fatou xamul.
Mais ngir Yàlla nga may ma.
Parce que on est dans un débat.
Ngir Yàlla nga may ma, dañu nekk ci débat.
On est dans un débat.
Et un débat civilisé.
Waaw.
Daggante mënu fi am.
Léegi peut-être loolu yàqul sax débat bi pour que mu interactif.
Non, li ma tudd sama jantal pa. Non, jantal pa ki Tëngéej bëgg.
Yow sa jantal pa yow la engagé, man loolu duma ci débat.
Wax sama jantal pa rek ma wax ah. Mais yaay booy suñu yaay la, suñu xarit la.
Waaw, bis boo jëlee parole. Malick.
Parce que moom samay oncle ñooy liggéey.
Waaw.
Mais dafa am loo xam ne tey.
Bis boo jëlee parole nga wax ci Maar mi nga xam ne moom mooy sa candidat, nekk candidat
Lii de daf ma yëngalul man. Seulement inélégance dafa am nag, wax dëgg Yàlla. Mais bu ngeen yàkkamtee di ngeen def ndànk, ndax lépp nag ci méthode lay jaar ak rigueur. Je suis désolée.
Allez-y, madame.
Waaw.
Madame Cissé.
Un plan décennal ci assainissement qui va permettre à Rufisque pendant 10 ans, buñ ci liggéeyee, la question de l'assainissement des eaux usées dana nekk ci suñu ginnaaw. Loolu laa bëggoon ba nga wax.
Pendant 10 ans, maanaam mu toog toogaat. Mu toog toogaat.
Même buñ toogul, bu ñu defee 5 ans, kii ñëw au moins ñun commencé nañ. Boo commencé lu baax, kii ñëw du ko jël. Xanaa ñàkk fayda tolluwul noonu ba mu ñëw nga commencé lu baax ba pare ñu teg ko de côté.
Ndox ba am Tëngéej ak jafe-jafe gi nga xam ne moom mooy le problème Le problème aujourd'hui de Rufisque, 10 at ngeen ko mën a régler bu ñu la déggee.
Ndox bi day ball. Buñ ne bu ñu waxee leneen, ku fi wax leneen rek da ngay fo, da ngay caaxaan, ndax un plan décennal bu nga xam ne bii ne li ci li gars yi wax ñu ngi ko évaluer sur 153 milliards, mënuloo ko def ci benn at, mënoo ko def ci 2 at, mënoo ko def ci 3 at.
Une durée de Ay mën nga continuer ci programme bi.
Daa ko def ak état, daa ko def ak ay partenaires, nga def ay li ñuy wax partenariat public privé. Daa ko def tamitam nga génn sas tuut ne lii man maa ko teg ci kaw table bi. Su ko defee état sawar, partenaires yi nga xam ne les bailleurs mën a sawar. Waaw, loolu danañ ko def. Concernant l'emploi, on va être très rapide, gaawantu. Waaw, parce que ay jeunes la ñu am, dañu am ay doom, dañu am ay sët. Tëngéej kër boo dugg mbokk këri kaw man laa mën a wax, xale yi dañu am bac, ñenn ñi dañu dem ba jàng ba ci digg bi, seen parents yi mënatuñu fayal leen. Ñenn ñi jàng nañ ba am diplôme, amuñu liggéey. Man mbokk man sama gox laa mën a wax, parce que man je vote au centre Matar Seck à Këri Kaw. Donc ci tee débat yi bu may rencontrer jeunes yi, je dis waaw, mais lan moo xew fi? Yàlla dimbali na ba nga xam ne am naa as tuuti xam-xam ci affaire formation professionnelle ak orientation yi ak filière jeunes yi. Je dis mais gars yi, kaay leen ñu waxtaan. Il faut très rapidement qu'on trouve des solutions. Ah, bi ñu waxtaanee ba pare, ñu liggéey tam ci suñu offre politique, on a pris en compte la jeunesse rufisquoise, ce qui nous autorise aujourd'hui à dire, on va encore me dire arrêtez de rêver, on dit mais un, il faut qu'on privilégie la formation ci xale yi. Ñi nga xam ne ñii ne dañu commencé woon mënuñu, mais il faut que maire yi jël leen en charge, jàppale leen. Ñi nga xam ne ñii ne dañu jàng ba pare te amuñu liggéey, mais il faut que ñu teg au niveau de la mairie, c'est pas la mairie qui doit être l'employeur des jeunes. Am na ku ko wax léegi ne xale yu bari ñu ngi ànd ak yow parce que dañu yaakaar ne boo paree danañ la jël, mais loolu defarul tamit dëkk, defarul mairie. Il faut que la mairie soit en mesure de créer ay opportunités ak ay liens. Su waree ne dafa teg un bureau de liaison, na ko teg, nga xam ne moom mooy doon l'intermédiaire entre les entreprises qui sont à Rufisque ak la jeunesse. Su fekkee ne entreprise yi dañ leen war a anticiper sur leurs besoins, mais nañu waxtaan, ñu signer ay convention ak mairie bi. Mu ngi ci suñu programme, signer des conventions avec les entreprises qui permettent d'anticiper sur leurs besoins, yóbbu xale yi ñu def ay formation yooyu. Bu ko defee, bu ñu paree, du ñu dem jéggaane di wuti feneen ay emploi, dañ leen di jox xale yi nga xam ne ni fa lañ nekk.
Alors c'est important.
pour l'instant fa laa yem.
Mame Gor, lan ngay teg ci loxo Rufisquois yi nga xamante ne bëgg nga ñu votel la ngoonu ko 20 fan, bésub 23 ci weeru janvier bi ñu nekk?
Très bien, Fatou Abdou. Xam nga man maay exemple bi. Man ñii ñëpp xam nañ ni marché laa nekkoon foofu. Man sama papa ak suma yaay yëpp ay commerçant lañ. Su ma masaan jàng école ba école tëj, damay ñëw, paa bi damay jox plateau tàndarma wala guro.
Koy jaay ci marché bi. Xam nga fii Sénégal dañ jàpp ni képp ku fayekul salaire jamono yooyu, yow amuloo liggéey, sa liggéey baaxul. Sama copain yi ma daan àndal temps boobu dañ ma daan saboté, mais tey ñi ma daan saboté ñëpp tey jii xam nga xam nañ ni tey l'histoire m'a donné raison ni nit tey waruloo yaakaar salaire rek pour liggéey. Xam nga ñun Tëngéej dafay Yàlla daf ñu dimbali mu nekk dëkk boo xam ne man damay tukki ji xam na ko, comme ni mu ko waxee léegi, day bouger di dem Nice, di dem ci Côte d'Azur bi, di gis lépp. Barki dem ba gis nga tey ji fi ñuy wax naan fi ñuy woowee fi naan fa la yonent Yàlla Moussa xare woon géej gi, canal la du géej, dem naa fa. Mais boo demee égyptiens yi niñ ko liggéey, liggéey nañ ko liggéey boo xam ni te ñun canal boo am nañ ñu am nañ ñu on a 14 kilomètres de canaux à ciel ouvert. Ñu benn maire boo xam ne tey jii ci waa Bennoo la dem àndal, mooy le maire de Nord, moo ko jël genn wàll def ko jaay, def ko ay cantine. Tey jii bu fekkoon ne sax xaalisu cantine yooyu jël nañ ko defar ci assainissement bi wala ñu defar ci tali yi ñu mën a wax. Tey nag man si suma programme dafa nekk parce que ñun suñu coalition Booloo Defar Tëngéej, ma jiite ko nekk tête de liste bi, dañu def parité. Ñun ñoo respecté parité ci Tëngéej, jël jigéen teg ko au nord, muy madame Yoni Thiam, mu nekk sociologue en même temps nekk aménagiste. Aménagé moom xam nga da ngay jóg. Man je suis un artiste homme d'affaires là, comprendre la. Donc tey géej gi ñu ngi am 6 kilomètres de littoral boo xam ne petite lañ fay tuur. Tey jii boo xoolee Almadies fii, seen littoral bi matul 3 kilomètres, mais da def 500 millions, 300 millions par jour. Il y a des hôtels, des restaurants, des banques, des tout. Tey jii bu ñu désengorger marché bi, créer fa ay banques, créer fa ay restaurants, créer fa ay hôtels, tout. Tey jii xale yi mun nañ jël def leen formation ci hôtelier. Tey boo amee contrat de boo amee benn chaîne bu bëgg a ñëw, xam ne géej gi tefes gi mën nga ko bañ a jaay, mais mun nga def ay contrat de convention ak ay partenaires yoo xam ne dañu yor ay chaîne hôtel wala buñ fa mun a def. Tey ji buñ ko defee, ñu ne hôtel bi dañ ko fay def 10 milliards, ñoo koy def, ñoom ñoo koy def ak seen xaalis. Même yow boo defee convention boobu, su fekkee ni jóge nga ci maire bi, ki lay remplacer su ñëwee mën na def continuité. Tey jii ñu ne ko yow tey da nga war a ñëw fii implanter benn hôtel, indil say ingénieur ak sa lépp, mais lépp lu jëm ci wàllu ouvrage, muy mécanicien, muy nu mu tudd, muy maçon, muy plâtrier, muy carreleur, muy yooyu, ay Rufisquois ngay jël ñu accompagner la ànd ak yow. Xam nga kon ci commencement bi rek yow les ouvriers rufisquois di nga leen jox liggéey ci contrat de convention bi. Tey jii bu demee bu fekkee ni implanté na hôtel am bu pare, mu ne tey jii 200 personnes ñoo fi war a liggéey, ci contrat de convention bi ñuy def dañ naan les 150 personnes ay Rufisquois la ñu doon ak ay Rufisquois. Mais xam nga kon formation di nga am, di nga mën a former en kii. Te tey jii boo xoolee destination dëkk dañ ko war a jaay, parce que man bi ma nekkee xale, sama papa ak suma yaay nekk ci marché bi, dama daan yóbbu añ toog foofu, ay tubaab ñëw am ay guide touristique, ñu yóbbu leen ci waax bi, mooy fi waax bi nekk, parce que foofu la port bi njëkkoon nekk. Ñu yóbbu leen fa ñu découvrir port bi, ñu yóbbu leen place Gabar, fi ñu doon wax Gabar moo fa nekkoon, moo wax waa Tëngéej maa ngi dem maa ngi ñëwaat, histoire boobu.
Joseph Gabar.
Waaw, yóbbu leen fële nu mu tudd, yóbbu leen ci marché bi, marché jën bi mooy nekkoon hangar bi, yóbbu leen fii boucherie bi nekkoon ak yooyu.
Yow kan mooy Sow.
Léegi yooyu yëpp destination.
Maanaam rénové daal, yeesal nga bëgg.
Amatul, waaw, léegi moom laa la bëgg wax. Donc loolu yëpp amatul, te loolu yëpp tey jii soo ko créé di nga ci mën a dina mën a générer ay emploi yu bëri. Du question nit ki dafa ñëw gunge la pour ngeen dem mairie rek, su gañee mairie bi dafa la war a embaucher, parce que da ngay embaucher nit, mais ki ngay embaucher, embaucher nga ko, d'accord, mais lan lay def? Ne ki ngay embaucher te deful dara, yaa ngi koy fay xaalis boo xam ne mënoon na defar tali bi. Tey kii fi mu dëkk, famille am fi mu dëkk, seen kër ci kanamu tali moo fa jaar. Boo fa dee jaar nii ngay def, organe oto boo yor, man fa laa dëkk, fa laay jaar seen buntu kër bu dem sama kër yaay, mais mënoo fa jaar dem. Donc tey jii ñi nga xam ne ñoo jot a jiite dëkk bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon boobu ba léegi liggéeyuñu dëkk bi, yàq nañ tali. Rufisque Nord tey dama lay wax, am na benn quartier bu ñuy wax Daaru Rahman. Daaru Rahman, man j'ai un ami boo xam ni presque ay femmes yu bëri ci otoom la ñu amee doom, parce que quartier bi mu dëkk moom moo fa yor oto. Bu guddi jotee, bu jigéen di yëgee boppam pour dem hôpital, bu la jëlee avant ruq yi muy jaar, avant muy yegg sax nga am doom. Tey di war nañ créer foofu ay district de santé yoo xam ne méngoo na ak jamono, yoo xam ne war nañ ko. Tey loolu maire bi war na ko mën, parce que budget Tëngéej minimum am na 5 milliards ci maire bi. Mais bu fekkee dañu jël xaalis bi yëpp di ko fay ay nit yoo xam ne liggéeyuñu, xëyuñu, mais ñi xëy ci ñi ñu embauché ci maire bi yëpp liggéey si wuñu. Donc nag xaalis boobu dañ ko war a jël delloowaat ko population bi. Ni nga koy delloo population bi mooy nga créer ay district de santé, defar tali yi ba pare. Ñun dañu am, comme ni ma ko waxee léegi, problème mu assainissement. Kër yi nga xam ne dañu nekk ci mbedd, da ngay dox ba ci yàgg rek benn kër baara la nii, du am du fa la. Ñooñu ñu dem waxtaan ak borom kër yi, xool nan lañ leen mën a dédommager, jëlee leen foofu, yóbbu leen feneen, jël marché bi génne ko.
Pour mu am espace.
Tey ji boo xoolee ndeng kii bi, lendeng bi mooy fi ma am sama kër, man fi may yeewoo nii, Instant bi foofu dafa des suuf, war nañ mën a toxal marché bi foofu. Comprendre la, toxal marché bi wala course bi, même su fekkee ni propriété privée la, beneen nit moo ko moom, ñu dem waxtaan ak moom, mairie bi fexe ba nga xam ni mun na am contrat ak moom, ñu génne marché bi foofu. Te ngay amaat ville, am éclairage public. Comprendre la, nit ñi nga xam ne yow tey boo toogee ba ngoon te gis nga Tëngéej, man sama morom yi ma maase loon di ànd ak ñoom, koo si gis da nga yaakaar ne moom sama papa maase. Xam nga moo tax?
Déedéet kay, ndax
Parce que da ngay yor sa jabar, yor sa doom, mais nit dafa soxla. Tëngéej amul kii nu mu tudd, amul espace d'épanouissement. Yow da ngay toog ba ngoon, amul loisir, amul dara. Kii li mu wax léegi nii dëgg la, amul cadre de vie.
Cadre de vie.
Da ngay toog ba ngoon nga war xam nga tey dafay rafet nga toog ba ngoon nga jàpp sa doom, dugg sa oto, dem plage, def coucher du soleil, laal benn café, waxtaan. Te loolu am nañ ko, ñun dañu am plage, mais ña fa nekk dañuy nelaw, plage bi yëpp mbalit dañ fay tuur. C'est pas normal. Tëngéej dañ ko war a jël jox ko ay doomu Tëngéej yu fi juddoo, doon ay jeunes, nekk ay nante, di tukki, di dem di ñëw. Te man dama ni maa la koy wax fii, yaa ngi fii toog, dimanche c'est dans 4 jours, balaa midi ma gañe leen. Parce que Rufisquois yi xam nañ ni.
Ñoom Seydou Diouf.
Maam Góor mi balaa midi ma gañe leen.
Ñoom Ismaïla Madior Fall.
Seydou maam ñoom ñëpp laa.
C'est très réducteur li ngay wax nii, vraiment.
Non, dama leen di gañe.
C'est très réducteur.
Balaa midi ma gañe leen parce que Rufisquois yi ñoo parewul.
Candidat yi fa nekk yëpp, Maam Góor.
Non, dama lay wax, Rufisquois yi, xam nga clientèle politique dafa am. Xam nga politiciens yi lu leen nax, ñi jël politique def ko métier, wala ñu nekk ci parti politique wala dara. Ñoom ñun suñu candidature yi daf leen jaaxal parce que dañu xëy rek gis ñu nekk ñu woon ay politique, ñëw nekk ci affaire bi, ñu yaakaar ne ñoom am nañ kii nu mu tudd, am nañ appareil boo xam ne mën nañ gagner. Rufisquois yi du ñu wooteel politicien parce que da ngay politiciens yi gën a mag Sénégal fa lañ nekkoon. Mbaye Jacques fa la nekkoon, Kora fa la nekkoon, ñëpp a fa nekkoon. Tey jii dëgg la, ñooñu def nañ fi lu baax, jàppale nañ ay nit, dimbali nañ ay nit, mais politique du politique bu defar biir, parce que biir loo ci def bu la yëngalee nga dem ci douche bi bàyyi ko fa. Xam nga la moo am solo? Ñu defar nit ñi, defar dëkk bi, ñu am cadre de vie, defar tali yi, jox booy yi job. Ñun dañuy nekk ay xale, lu ñu metti. Man tey jii Yàlla jox na ma teraanga boo xam ne su ma neexee mën naa toog sama kër jàpp sama ñàmbur, parce que teraanga lan lañ koy doyee? Boo amee kër, am ay oto, looy doyee? Te àddina bi boo amee wér, wér mooy richesse. Soo amee wér, am oto, am ay xéewal, mën a joxe dépense njaboot, looy doyee ay mairie? Man bi ma nee damay wut mairie, sama waa kër dañu ma bu ci dugg. Ma leen nag bu fekkee ni Rufisquois yépp ku Yàlla may peut-être possibilité nga mën a laaj, say mbokk bloqué la ne la bu ko def, xoolal ay prédateurs ñooy ñëw jël dëkk bi, fu poche am ci dëkk bi ñu jaay ko, am ay problème mu suuf di jaay dëkk bi, di dundal dëkk bi te duñ dundal dëkk bi. Loolu nag moom la Rufisquois yi éveillé bañ, moo tax tey yëpp posé seen candidature. Léegi nag ma dellu ci waat ci li ma dama lay dellu ci waat.
Waaw, nga baral foofu noonu.
Damay dellu si waat ci li Mooy tey man su ma gañee, je suis obligé ma liggéey ak Mame Binta, je suis obligé ma liggéey ak Malick.
Waaw, nga baral foofu. Participation inclusive nga koy def.
Parce que ñun ñoo bokk, parce que ku nekk di nga am sa ay conseillers. Mais li am solo moom mooy tey jii il est temps que ñu jël mairie bi jox ko la jeunesse. Parce que boo nekkee jeune, nekk xale, yow xam nga li kii bëgg, kii xam na li ma bëgg, man xam naa li mu bëgg, xam na li nit ñi bëgg. Mais du ñu jël dëkk bi ay Tëngéej la nga gis ay maire yu am 75 ans. C'est pas normal. Ay 75 ans, 80 ans.
Ay candidats yu am 75 ans.
Da ngay liggéey ba retraité. Dama la da ngay liggéey, xam nga tubaab ki mu wax ni retraité nga, xam nga mooy kat tubaab boo liggéeyee ba war a retraité dana la yow retraité nga, demal nga noppal. Léegi nag léegi Tëngéej ñi koy laaj mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a noppaloo Tëngéej, dañuy liggéey ba retraité ñëw politique pour jël dëkk bi dem noppaloo dëkk bi. Xam nga yow lay noppaloo, doo lijjanti ndax mbedd mi dox na wala doxul. Ñun bëgguñu kuy jël suñu dëkk pour noppaloo ko, pour noppaloo waaye ko. Ñun dañu bëgg ay nit yoo xam ni zéro lañ tàmbalee. Man tey xam nga lu tax man sama candidature baax mooy zéro laa tàmbalee ci suuf yéeg ba ci kaw, te kenn mësuma dimbali. Man chanteur la, je suis un artiste musicien. Tey su ma nekkoon Tëngéej nekk ci maire bi di leen wayaan ak di leen ñaan ak di leen bind ay leen, sañ maa ñëw toog ni leen chaise yi ngeen toog laa soxla. Man benn nit laa roy muy Youssou Ndour. Ma gis ni c'est un artiste mais c'est un homme d'affaires. Tey jii Bougane ñoo bokk benn génération. Lii bi mu koy taxawal moo doon wàccal boppam di takk ndigam di coller affiche yi, man ak moom ñoo àndoon di ko def. Tey su ma ko gisee mu teg seen TV, bu ma toogee gis nit naan Bougane lu tax mu nekk milliardaire, ma ne kii dafa dof, parce que kii dafa job booy la. Ñun ñëpp ñoo jógandoo bokk benn génération. Dañu bëgg a changer town bi, nañu may ay opportunités yu ñu ko changer, te prédateurs yi fi nekk ñu dem bàyyi ñuy defar suñu dëkk. Loolu moo am solo.
Alors lan mooy programme bi, Mérico Malick?
Fatou,
Candidat Rufisque Nord bu coalition Gëm sa bopp, lan ngay teg ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Rufisque Nord?
Bu la Bu la grande coalition.
am xembemteef. La grande coalition, vous aimez trop la grande coalition. Ñu waxal leen ko, la grande coalition Gëm sa bopp.
Parce que xam nga ànd boo gis dafay jaxasoo, day am mag, am xale, am diggu doom. Ñun ay boy lañ comme Mame Gor moom, il se croit jeune.
Kon maam bokkul ci yéen, day forcé.
Non, sama ndijaay la. Tey ñoo bokk plateau.
Mais génération peut-être.
Eh boy nag, boy, man nag jeune laa nag.
Non,
Jeune laa nag, mën naa nekk sa yow, mën nga am nijaay sax mag ko.
mais sunu ndijaay la. Tey dama ne la tey
Mais xam nga nijaay mën nga koo mag.
Sa nijaay sax mën nga ko mag.
ñooy bokk fii. Xam nga des fois dañuy toog.
C'est que dafa ñëw ma laaj ko benn nijaayam boo xam ne ñoo bokkoon classe ku ñaa Amérique, sama xarit la woon.
Xam nga tey moom laay wax. Ñun moo tax li tax ma ne la jeunesse bi, programme bi c'est simple comme bonjour. Programme depuis man boobu juddoo ba léegi programme laay dégg ci politique. Programme sa programme la.
C'est important hein.
C'est important, dëgg la. Mais programme bi dañ ko xam, dañ koy gis, jarul wax. Sama yaay wax na ko léegi. Kii sama yaay dëgg la de, du ma la nëbb de, moom sama yaay liggéey. Fii ñun ñëpp la nag, mais am na loo xam ne tey ñun étant jeune, dama nekk ak ndaw yi man. Damay diriger association sportive et culturelle muy ASC. Jël fa expérience mooy lu gën a metti sax politique, pour dire vrai. Gérer nga jël benn quartier bëgg ko yóbbu ci benn affaire. Tey ku ñëw pour laal Kaakalam di football ak l'ASC Kaakalam wala ngay football ak ASC Lébu gi, ñaari jeune mooy le président Ibou Gueye ak Pamas Malick Miriko. Dafa am loo Non, moom laa lay wax nii.
Malick nag xoolal, waxuñu waxu ASC nag, on parle des élections locales.
Le programme.
Non, attends, le programme foofu la.
Mais maman, yow tamit nen la sànq sama yaay, bàyyi ko rek mu wax programme.
Le programme bi
Ah, nañu ko wax.
Ci la jëm nii kay.
programme bi foofu la débuté déjà. Ñun ñu ngi ci programme avant ñu toog fii di wax, ñu ngi woon ci programme. Youssou Mbargane, boo jëlee santé au nord, Youssou Mbargane bi ma dëkk mu nekk biir nord, man mooy lii mu wax léegi, mine de rien sama benn oto c'est pour ça. Te balaa ngay dugg ci hôpital bi da ngay sonn. Actuellement dañ ko gradé, mais poussière bi. Sama programme numéro 1 mooy la ku amul santé amoo dara.
Mooy santé. Elle est très importante.
Mais le nord souffre de ça. Bu ñu naxante
Infrastructure sanitaire ngeen am jafe-jafe.
ba ci biir hôpital bi avant ngay yegsi ba ci biir, moo tax ma ne la fépp
Équipement, dañu am problème équipement peut-être.
carrément. Donc te yooyu yëpp ñun Yàlla dimbali nañu, tooguñu. Et puis on est des jeunes entrepreneurs. Ni ko sama ndijaay waxee léegi, maam góor, dañoo jógee zéro. Tey bu sama ndijaay.
Lan ngeen nar foofu peut-être yokk spécialité yi nekk am foofu noonu ci biir centre de santé bi, yokk relever un peu le plateau médical, lan mooy mbébét bi foofu?
Non, si pour suñu yaay gudd fan bu ñuy accoucher jigéen. Mais man damay ne man est-ce que maire yi am nañ yërmande déjà? Balaa ñuy wax ay waxu problème, yërmande dafa am. Ay population presque 116 000 habitants au nord. Moo ëpp ci Tëngéej, moo ci gën a souffrir. Mais pourquoi pas duñu samp suñu ndënd ñun ndaw ñi, ñu jàng, xàmmee, ràññee, ñafe ko, créer entreprise transit, borom daara ji transit, tuddee ko ndongo daara parce que loolu la ñu gëm. Dimbalante.
Yaa ngi jàllale wàll sa publicité de, mais ayca.
Non, je m'excuse, mais fi suñu télé la, Bougane suñu grand la, ñuy jégalu. Donc étant di liggéey, yor entreprise, di si soxale ko, dem sa quartier, nit dafa dana ma njëriñ sa gox. Programme bi ñu indi mooy defar suñu gox. Comment?
Sur le plan peut-être de la santé, wax nga ko sànq.
Sur le plan de la santé, éclairage public amu fa dara, infrastructure.
Éclairage public nee nga am na fa jafe-jafe.
Mais assainissement bi métti na Tëngéej. Bu tawee, je te jure devant le bon Dieu, te man nawet laa ba gën a bëgg di dëgg Tëngéej. Xamul tax may bëgg a dugg Tëngéej nawet ak ñi fi nekk tey, dama naan ñii est-ce que ñu ngi xalaat ñoom li ñu yor ak ñii suñu yaay yeeg suñu rakk yi li ñuy souffrir nawet les 3 mois. Donc il est l'heure, littoral bi Mame Goor di wax, mais town bu nice mooy Rio. Te ñun gëm nañ ko, ah, parce que ñun ay jeunes rek ñoo fi nekk. Tête de liste majoritaire, man je suis de la proportionnelle. Yaa Ndiaga Ndiaye, un frère, il est très jeune. Ñoo amoon doo bac, on était étudiant à la fac. Même année, xale yi tuuti.
Donc mën nañu jàpp ne programme bi lu yaatu la.
Non, dama lay wax lu yaatu la.
Waaw.
C'est que dañ ko samp, c'est que am loo xam ne tamit il faut ma leeral ko. Il faut ma leeral ko. Gis nga sa gox boo ko yoree da nga koy jege. Maam góor, je m'excuse ci terme bi nga wax léegi. Mag mu am njëriñ moo gën xale bu amul njëriñ. Mag bu jegee population moo gën xale bu sori population. Bu ñu waxantee dëgg, ñu fi toog ñoom ñëpp, kii bu Alioune Mar bu dimbaliwul mbokkam si jàng ba tey xale yi ñoo màgg, ñi mu doon jàng, ñi mu doon dimbali si jàng, te benn maire la yor budget bi gën a tuuti biir Tëngéej.
Mooy commune ouest.
Mooy ma école am ma Rufisque Ouest.
Rufisque Ouest.
Moo ci gën a tuuti population, moo ci gën a tuuti budget, mais moo ci gën a am solo ci maire yëpp. Moo tax ma tudde
100 jours.
100 jours. Parce que xam nañ ni man xam nga keroog dama liir benn waay mu ne.
Am xëy na di nga ne j'étais prédestiné parce que sama papa da daan politique, mais sunu kër man dong man maa si am deretu politique. Te je n'étais pas prédestiné parce que sama jàng mënoon na ma may ma def leneen, mais dama ñëw tombé ci comme un cheveu dans la soupe. Xam nga lu tax? Ndax canal boobu, canal bi dong moo ma naqari, parce que saa yu sama xarit yi ñëwaan romb ne ma romb nañ Tëngéej gu salte googu. Loolu moo ma dugal en politique. Léeg-léeg ci naqari moo ma ci naqari ba ma dugg ci.
Et vous pensez le changer?
Ismaïla Madior Fall, loolu moo ko naqari. Bu soobee Yàlla, on prend l'engagement que ne bu ñu falee maire Tëngéej, en 5 ans xar kanam Tëngéej dana changer. On n'aura pas la promenade des Anglais comme à Nice, mais en tout cas il fera bon vivre ba nga xam ne ku jógee Thiès di nga bëgg a taxaw Tëngéej naan sa café, ku jógee Ndar da nga bëgg a taxaw Tëngéej, parce que opportunité danañ fa am te xale Tëngéej dootuñu jéggaani fenn. Wax dëgg Yàlla, loolu moom moo tax ñu tànn Ismaïla.
Alors c'est clair. Lan ngay tàggatoo, Mame Gor?
Waaw, li may tàggatoo moom mooy, Fatou Abdou, benn, xam nga dafa am lu xew, mooy moom dafa wax ni budget Tëngéej bi dañ ko wàññi. Xam nga tey dafa am loo xam ni dama ko bëggoon wax, dafa nekk sama xol, mooy loo xam ni président Macky Sall daf ko def ci réew bi, mu nekk loo xam ni Sénégal yëpp dañ ko apprécier, mu doon lu baax. Mais ñun baax na trop ci ñun waa Tëngéej muy TER bi, mais tey TER bi dafa xaajale Tëngéej. Te man li ma for ci wowu bëy ak lu nit ñi wax, dañ ñi xam nga TER bi biñ ko dee def waroon nañ, bu fekkoon ni man maay maire. Xam nga Macky Sall ñëw na Tëngéej def fa week-end lëmm, ay maire ñëw di ko nuyu, mu leen di laaj ñu leen tudd. Mais président bu la xamul mënu laa jàppale. C'est des maires impopulaires parce que liggéeyuñu dara lu tax président xam leen. Beneen bi ci topp mooy TER bi biñ ko defee ba pare baax na, Rufisque yaa ngi ci dugg di dem di ñëw, mais dañu waroon créer ay échangeurs. Tey jii fi ñuy wax passage à niveau, ñi ñëpp xam nañ ko, foofu dafa waroon am échangeur boo xam ne moo lay yóbbu hôpital Youssou Mbargane, moo lay yóbbu Dangu Lébu gi bi kii di wax, moo lay yóbbu Nimzaat bi ma dëkk. Tey fi ñuy wax juuti ba waroon na am benn échangeur boo xam ne échangeur boobu tey jii moo lay yóbbu HLM, moo lay yóbbu Cité Takko, moo lay yóbbu autoroute à péage, moo lay yóbbu ci secteur HLM bi yëpp. Beneen bi ci topp mooy Tali Diop Bukki, mooy boo jógee boo ñëwee bu Bourdieu ba tollu Cap des Biches, foofu waroon na am échangeur. Colobane Malick Guissé waroon na ko am. Man nag dimanche incha allah may nekk maire ville incha allah. Non xaaral, non mais loolu, non loolu mun na nekk. Loolu mun Macky Sall la nga koy defal. Fu tey Macky Sall def na pont Foundiougne, def ko ci biir géej.
Promesse yi nga fi wax bari na de, Mame Gor.
Macky Sall dafa dem Foundiougne, Foundiougne am na maire, te Macky Sall dafa ñëw jaarale pont ci biir géej gi. Bu amee un maire boo xam ni sonal na ko di waxtaan ak moom, man Macky Sall sama xarit la, sama xarit la de. Je risque yi may jël pour Macky Sall, Ismaïla Madior jëlu ko. Man damay xëy ñu may saaga 8 heures ci suba ba 4 heures du matin ndax Macky Sall. Man may jël ay position yoo xam ni position de risque la ndax Macky Sall. Tey su ma nekkee maire Tëngéej dina ma jàppale parce que dinaa dem ba ci moom. Macky Sall du ma gis, Macky Sall du ma gis naan man yow la kan. Su ma gisee danaa man maam góor na nga def, man ko monsieur le président, fii dama fi soxla pont ak fii, parce que Tëngéej Macky Sall da koy gagné à 100% presque. Mënul nag di gagné Tëngéej à 100%, ñu soxlaa ay échangeur loo xam ne dafa xaajale Tëngéej. Tey jii peut-être ña fa nekk, parce que maire ba fa nekkoon dégg naa ba ñëwee laaj ko ko, daf ni yëguma ko woon. Yow nan la mën a joxee dëkk, dëkk bi am problème, terre bi ñëw jaar fa xaajale dëkk bi, ñu lay laaj nga ni yëgoo ko. Ça veut dire que ni kon ñoom vigilance bi ñu war a am dëggantaan amuñu ko. Donc nag ñun incha allah comme dimanche maa war a nekk maire, loolu bokk na ci programme yi ma njëkk.
Waaye midi moom teel na, ndax midi du fekk sax waaw.
Non non non, balaa midi ma gañe leen. Non, dama lay wax, waxuma la midi de, balaa midi.
Mais midi teel na yow it nag, Mame Gor.
Non, dama lay wax parce que Rufisquois yi,
Mais xanaa di nga bàyyi bañ dépouiller sax ñu door a xam kenn ku ne foo féete.
non, Rufisquois yi ñoo pare pour fal maam góor. Dama lay wax benn affaire, xamul tax? Parce que xam nañ ni man xam nga keroog dama liir benn waay mu ne man su ma dëkkoon Rufisque damay fal maam góor parce que dafa bëgg waaw góor. Ku bëgg waaw góor moo jar a fal, parce que boo ko falee mu def dara. Ñun dañu juddoo Tëngéej ba toll fa, moom mii maam Binta li mu wax nii mu metti ko ci canal bi ba tey jii mu nekk candidat. Man moo ma metti ci assainissement, moo ma metti ci problème mu santé, moo ma metti ci affaire échangeur. Yow Fatou Abdou xam nga ma, sama xarit nga fii, samay frère rek fi nekk, caméraman yeeg ñëpp laa xam. Tey ku ma gis Tëngéej ngay gis, ku ma gis Tëngéej ngay gis. Man ay caméraman bi sax dañu may gis naa man sa waay nag seen dëkk bi nag lii. Ça veut dire que ni man dama am problème parce que un artiste c'est un ambassadeur.
Il représente sa localité, son pays.
Très bien. Ba pare deuxièmement, ginnaaw Yàlla artiste rek mooy dégg créateur. Moo tax su ma toogee ñu naan non diw c'est un professeur, professeur bi na jox ko guitare xool ko ndax dina ko jouer.
Wala nga jox ko micro ndax dina way. Kenn ku nekk ci li ngay liggéey, professeur nga ci. Comprendre la? Li am solo mooy nga am xam-xam bu mën a doxal dëkk. Loolu mooy dëgg. Man nag je suis prêt pour defar Tëngéej. Waa Tëngéej maa ngi leen di tàllal suma loxo. Woote leen booloo defar Tëngéej. Balaa midi ma tàgg ak ñoom. 100 jours laa leen may ma defar dëkk bi. 100 jours.
100 jours.
Oui.
Waaw, kon baax na, fii nga ko waxee.
Tëngéej boo réglé assainissement bi.
Mame Gor, fii nga ko waxee Sen TV, émission jongante bi.
Dama lay wax. Fii laa ko waxee, Fatou Abdou.
Waaw, 100 jours.
Xam nga yow sama sœur nga.
Bu fekkee loolu am na.
Xam nga Tëngéej, li ngay njëkk a réglé Tëngéej, boo ko réglé si 100 jours, soo ko réglé mooy réglé nga problème mu Tëngéej. Mooy tey jii Tëngéej dañ ko war a désengorger. Anarchie bi fa am ñu dindi ko. Loolu mën nañ ko régler en 100 jours. Est-ce que comprendre la? Deuxièmement, problème bi ñu am mooy problème assainissement. Assainir mën nañ ko commencer ci 100 jours au moins ñu am
Temps bi liñ dese temps bi liñ dese bariwul. Temps bi non, Faral.
Voilà. Waaw,
Xam dama leen di wax, dama leen di jox.
Non, faraloo man, faraloo man.
Malick, lan ngay tàggatoo? Le débat est très équilibré, hein.
Absolument, parce que ñi la mën demee. Ñi la mën demee, mais je peux pas comprendre. Maa ngi déglu ñoom ñaar ñëpp. Déglu naa suma ndijaay Maam Góor, déglu naa suma yaay. Un ami de Macky Sall, comme il dit, un apériste. Ñu toog tey ci plateau.
Daal mburu ko foofu ko farine nga leen jàppe.
Non, ñu toog ci plateau bi, Maam Góor muy suma.
Mais Mame Gor a sa propre liste quand même.
Non, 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 non. Moom nee na xaritu Macky Sall la.
Dafa liggéey réew mi nag. Macky.
Nee na xaritu Macky Sall.
Macky dafa liggéey réew mi.
Bon, dama lay wax benn affaire, Fatou.
Macky moom mën nga ko waxal lu ne, mais dafa liggéey, c'est un travail.
May waxee sumay kàddu. Mooy.
Nekkuñu élection présidentielle nag, locale lañ nekk, affaire de la.
Ah non, sama jarbaat bi kat dafa commencé mel ni Wala xaritoog Macky.
Non, li mu waxee moo tax. Un ami de Macky Sall. Xaar ba heure bii.
Erreur la.
Nga ne yow xaritu Macky nga, xaar ba heure bii. Hein?
Nga samp sa ndënd.
Déedéet, xaar ba heure bii di wax les problèmes de Rufisque. Xaar ba heure bii di wax ni Rufisque.
Non, 10 dernières années yi li ma def Rufisque, y a pas un jeune Rufisquois bu ko fa def.
Non, Mame Gor. Non. Non, non, attends.
Lycée Ablaye Sadji maa ko defaraat ak fonds propre, sama xaalis.
Non, non.
Jardin public bi, lumière yi, am naa candidat boo xam ne
Waaw, sa temps de parole jeex na, Mame Gor.
Non, xam nga.
Non, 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 bul wax loolu. Soo waxee loolu non, soo waxee.
Non, non, mais sa temps de parole
Da nga bëgg a wax lycée Abdoulaye Sadji, xaalis bu conseil départemental dugg fa. Mais c'est dangereux li ngay wax nii.
Non, dama ni- man dama ni- Non, li may wax dama ni.
Ah ah ah, parce que je suis conseiller départemental, mënuma bàyyi ñuy wax Ah, attention là.
Soxna si. Non, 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 dama ni man sama xaalis. Man Dama ni.
Temps bi, Mame Gor, li ñu dese bëriwul, mais bàyyi ko mu jeexal.
Tey loolu Non, non, non.
Non, non, mais il faut nga bàyyi ko, il faut nga bàyyi Malick mu jeexal.
Mais Tons, pourtant dama doon déglu. Ah, déglu naa leen, waaw, non, déglu naa leen, déglu naa
Non, non, Malick, benn mot rek.
Mais mënoo def fii sa bilan li nga
Non, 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 Malick, Malick, benn mot rek laa lay wax, benn mot.
grave que voilà.
Dama lay wax.
Non, man par respect déglu naa la quoi. Nga développé, mais may ma ma terminer.
Waaw, non, dama lay may nga terminer, mais su fekkee ne da nga bëgg a.
Non, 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 dama ne la tey yow li nga sentir.
Non, non, non.
Fi nga waxee laa la déglu, xam nga mooy Ñun Tëngéej dañu yàkkamti.
Même deux mots nga yeggali. Xam nga lan laa la bëgg a expliquer.
Waaw.
Dama ni ci 10 dernières yi années yi, y a pas un jeune Rufisquois boo xam ne tey jii yow ci sport ngay liggéey.
Déedéet.
Non, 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 da nga président ASC nga.
Déedéet.
Doo président ASC Kakala.
Président ASC Kakala.
Ka moom nga.
Banque.
Dama ne moom nga, non, non.
Ab non, dama Attends, attends.
li ngay liggéey.
Ibou Guèye, ah.
Hein?
Ibou Guèye mooy président.
Mooy président.
Temps bi malheureusement jeex na.
Non,
Mooy président.
Mame Gor, non, non, mais temps bi moo jeex aussi.
Mais
Non, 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 Fatou, attends, attends.
Donc
Non, non,
Waru ma couper parce que fi may waxee dafa am solo.
Waaw.
Gis nga, ñun au nord, du Maam Góor mooy nekk xaritu Macky Sall. Comme ni mu ko waxee, sa xarit sa xarit la. Mais na wax Macky, ñun jeunesse bi tey fi ñu taxaw mooy ñun au nord dañu tëj. Moo tax ma ne man Macky Sall, est-ce que am na xarit bu dëkk Tëngéej? Ma gis mu toog fi ni xaritam la. Ma ne Macky Sall, est-ce que am na ku ñuy représenté ci Assemblée nationale wala un ministre bu dëkk Tëngéej di ko wax li mu def?
Mais xaritoog ni terewul.
Macky, xamoo suñuy yaay yi fan la ñuy jaar pour nduggi ji?
Mais dama lay wax.
Xamoo fi ñuy jaar ci benn turu bu ndaw li mu wax noonu dëgg la.
Mame Gor, il faut l'écouter terminer.
Non, non, mais
Il ne reste pas beaucoup de temps.
Non, non, Malick, ñun loolu sunu, non, dama ni.
Non, non, dama ne tey est-ce que ñun am na ñuy défendre Tëngéej?
engagé wul Macky Sall.
Mais dama ne
Débat bi bu naree yeggee nii nag, nañu wax waa Tëngéej.
Non, non, mais li muy wax nii engagé wul Macky Sall. Loolu maire yi.
Waa Tëngéej ñoo tax ñu woo ñu.
Ñun man du Macky Sall, du mairie bi, xam nga lan moo ma intéressé?
Non, non, mais waxal waxu waa maire bi.
Lan moo ma intéressé?
Da ngay wax ñi ñu fal foofu.
Ñun jeunes yi, ñun les jeunes.
Ñooñu la ñu fal, jox leen budget.
Mais il faut qu'on s'écoute moom mu terminer parce que.
Waaw, non, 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 c'est que damay damay bañ ñu jàddal débat bi.
Yaa ngi yàq temps de parole.
Yóbbu ko si Macky Sall.
Non, non,
Déedéet.
Débat bi du débat Macky Sall. Tëngéej dañ fa fal ay nit. Nit ñi ñu fal ñoom la ñu war a laaj ay bilan. Du Macky Sall moom nga war a wax ni moo war a
Mais Mame Gor, nekkoo avocat, non, non, mais nekkoo avocat Macky Sall aussi, il faut nga bàyyi ko moom mu wax li nga xam ne mooy xalaatam, nous sommes en démocratie.
Moom laa ko bëgg Fatou, loolu moo lay wax. Tëngéej ñun dañu taxaw, xam nga lan moo ñu soxal, hein?
Allez-y.
Ñun à Rufisque, Mame Gor, par respect, tu es mon oncle, kii suma yaay la. Ñun nag dañu yar.
Soo ba léegi maa ngi lay wax suma oncle nga, ñun duñu ay politiciens pour ñu ok ñun ñu mën a Waaw, defar débat bi.
Li des bariwul. 2 minutes.
Fatou, dañu yor ay programme, teg ko ci ay axe. Axe bi njëkk, ñun dañ doon jooy ba ma jógee voyage ñëw gis suma yaay di dugg ci turu di dugg ji jógee marché. Ma ne nord bi day am marché par force. Mu jaroon ma dem ba Chine. Turu bu ndaw la ñuy jaar. Échangeurs yi muy wax noonu dëgg la, bañ koy créer war nañ ko xalaat, war nañ ko xalaat, mais du tey la ñuy toog. Moo tax ma ne Tëngéej, est-ce que am na ko jege Macky Sall ku fa dëkk, wala mu nekk à l'Assemblée, wala mu nekk ci palais bi? Moom bu toogee nag ne xaritam la ak li mu wax léegi ni ñu tëjee nord bi te extension bi mu ngi am ay domaines yoo xam ne mën nañ fa def sax loisir, mais ñu ngi def lu leen neex suuf si. Foofu laa lay wax moo gën a ngand ci Tëngéej mooy nord bi. Jàppale ma yaay boy.
Ay ca yow rek la ñuy déglu.
Fii suma kër la. Dañoo am contact.
Non, mais les candidats se valent et que ñëpp dañu am. Non, non, non. Non, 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 je suis pas d'accord ak yow Malick.
Non, non,
Je suis pas d'accord. C'est la Sen TV.
Mooy candidat Bougane.
Non, man bu ma demoon TFM si Bu ma demoon TFM si Youssou C'est pareil.
Les candidats se valent. Les candidats se valent. Waaw, parce que ku ci nekk sa temps de parole ngay am.
Non, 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 non.
Ayca.
Pour wax dëgg, ñun du question benn.
Dinaa ñaanaat une minute.
Parce que Non, non.
Temps bi jeex na. Yow la ñuy déglu.
Xam nga dañu wax lu am solo mooy lu ñu def nord bi.
Maam Góor yëfu artiste la leen def. Wax yëpp daanaka moom it.
Waaw, non, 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 parce que li ma daggee moo ma xaw a métti.
Waaw, ayca.
Mais dama bëgg ñoom. Non, xam nga tamit boo ñëwee jox nit cër.
Ayca, temps bi malheureusement.
Parce que ñun dañu yar.
Yow rek la ñuy déglu, Malick.
Waaw, mais may leen ma ma wax Fatou.
Waaw, ayca.
Donc li ma bëgg a wax, dañ ci pare ba pare ñun. Loolu laay naxee ñu bari nord. J'ai fait un mois de politique, un mois. Mérico, Mérico xam nga lu ko waral? Dama politique depuis 2016. Ci axe yi ñuy wax yëpp, sama yaay mu ngi naan léegi dañuy créer ay xaw ma ay banque, xaw ma ay financement. Dama rey, man maa ngi ci depuis 2016. Lu ma liggéey suma maison transit séddoo ko ak sama askan di def loolu financement boobu di leen ko defal. Et je suis pas politicien. Xam nga dama dugg ci, dama ne nag bu ñu toogee di xool, mais il faut que ñu ñëw. Kilifa da nga koy yeggee li sa population di souffrir. Ismaïla, li ma wax léegi suma papa Ismaïla, suma grand frère la. Ay rakam sumay frère lañ. Pape Fall ñoo bokk domaine port bi, mënu fi am lu ñaaw. Pape Madior moo laa xam, Ismaïla xaw ma ko, am naa ci raison. Papam laa xam, mooy sama xarit, moom laa xam, ñoom laa doon waxtaanal. Ismaïla mosuma ko gis Arafat. Pape Fall dama koy gis frère am, damay gis Thierno, donc am naa droit.
Tey lan ngay wax waa Rufisque Nord?
Rufisque Nord, li ma leen wax c'est simple. Ay doom yi yaru ñoo fa dëkk. Di leen wax ne seen doom taxaw na pour defar Tëngéej au nord. Suñuy partenaire dañ ñoo yàkkamti te jeunesse bi ñu xam loolu. Di gërëm aussi nit ku nekk nag boo jógee am na lu tax faatu, il faut nga gërëm. Adduna noonu la. Tey fi ma toll dafa am ñu may jàppale di suma mouvement, le mouvement ànd defar lu ñu moom. Des boys yoo xam ne, des femmes yoo xam ne du xaalis moo leen boole ak man. Tey ku xool caravane Mérico dañuy dox, man rek ay nekk ci kaw oto, ñoom ñoo bëgg loolu. Fay ñu nit. Mouvement boobu tey ñoo taxaw pour defar li ñu moom. Li ñu moom noonu depuis à Rufisque moom la suñu papa Aline Fall Mal ñëw jox ñu Donc Maa ngi lay bëggee grand di wax ne sama yaay lu fi jub si lu ñu ñaaw du ñun.
Jaajëfal nañu la. Temps bi moom moo jeex.
Di gërëm tamit suñu papa, di am confiance encore bu mu ñu jox. Ñu koy rafetlu. Di la ziar, di la nuyu yow tamit, di nuyu le président Bougane.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alors
waaw, c'est nous dans nous. Ismaïla sunu grand la, Seydou sunu grand la, sama yaay suma yaay la. Donc c'est nous dans nous. Mame Goor, jaajëf.
Merci, waaw, merci Malick.
Incha Allah su ma génnee naa la woo.
Alors Malick, may leen ma boog ma tàggu.